Ci plateau bi dinañu am tamit tàndarma ak soxna Astou Ndiaye. Daañu am tamit li nga xam ne moom moo di tartila. Ki nga xam ne moo gagné ci semaine bi dina ñëw jàng alxuraan ci plateau bi ba noppi daal di jël cadeau bi nga xam ne moom lañ koy jox. Kon ci kanam tuuti dañuy tàmbali léegi léegi. Daañu am tam Mamadi ci wetu Mamadi Ndiaye, ci wetu Ala Eumeu Sène ak ci wetu Alaaji Ngagne Diagne. Daañu am loolu yëpp ci biir tey plateau bi, waaye nag dañuy dem ci actualité bi nga xam ne moo gën a fës tey, li xew tey ak Alaaji Cheikh Sall.
Dàq rek de solution bi. Ku ci nekk bu ñu la dàqee, dañu war a xam yan anam lañ la dàqee, parce que même bu dul sax fonction publique, même dans le privé, bu ñuy dàq nit ko aussi dana am anam yoo xam dañ ko war a dàqee. Am na dàq yoo xam ni jaadu na, mais am na dàq yoo xam ni jaaduwul. Nañ ko gisee ñun. Loolu comme ni ñu ko waxee, ñun mënuñu nekk Sénégal, nekk réew bi nga xam ni presque moo fi njëkk am université fii ci Afrique de l'Ouest. Fii presque ñi fi nekk ñëpp fi la ñuy jàngee, ba fu mu nekk sax yeneen réew yi sax yu arab yeeg yooyu fii la ñu bari fi lañu jàngee. Ñu am fu mu nekk nii 17 million wu population, ba pare médecins yi matuñu sax 5000. Donc loolu moo tax nag nit ki bu fekkee ni xel fi ñu ko affecté neex ko te mu mën a toog am leneen feneen lu ko gën, day bañ, du nangoo dem, te loolu baaxul. Maintenant dañu waroon fexe ba spécialistes yi surtout, ñoom ci problème boobu la gën a baree léegi, spécialistes yi, parce que médecins yi chômé dañoo bari. Généralement man gëj naa gis médecin buy affecté demul. Spécialistes yi la ñooy bañ a dem, ay ophtalmo, ay gynécologue ak yu mel noonu, parce que xam nañu xel ne boo leen dàqee tamit ñu ubbi seen cabinet wala def leneen, parce que profession libérale la. Ñooñu yomb na ci loolu, mais ñeneen catégorie bare wu ci. Ba tax na nag bu ñu fexoon ba ñooñu, muy gynécologue yeeg, muy ophtalmologue yeeg, muy cardiologue yooyu, ñu fexe ba mu bari ba nga xam ne foo tourné nga gis leen, bu boobaa kenn du jéem a indi leneen wala kenn ku nga xam ne xëy na yóbbu nga ko demul, jarul sax ngay dàq, nga jël moromam teg ko fa.
Bëggoon nañu nga fàcc faram fàcce waatal ñu bu baax li nga xam ne moom moo di li xew tey.
Kaddu yu ñoon doon dégg léegi moo di kaddu Mballo Dia Thiam bu SUTSAS, muy syndicat bu ëmb fajkat yi di ay médecins. Li waral kaddu yi nag moo di ndogal lu njiitu réew mi président Macky Sall jël ni ki démb, ndaje li nga xam ne moom la ñu doon woowee dajeek Macky nga xam ne da koy def fan yëpp, di dajeek ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Démb mu ba dajeek ñi nga xam ne ñoo di waa Kaolack. Si foofee nag la fàttaliwaat jawriñ ñi nga xam ne mooy wàllum wér-gu-yaram Abdoulaye Diouf Sarr si li nga xam ne moo jëm si wàllum faj gi, rawatina li nga xam ne moo di raison yi. Muy wax ne médecins yi nga xamante ni bi ak fajkat yi nga xam ne dañ leen a recruter si état bi ba nuppi yóbbu leen si li nga xam ne moo di mbooleem gox yu wuuteeg Ndakaaru, day bëri ñoo xamante ne bi ñaar dañ leen dañuy gis ne du ñu nangoo dem foofe. Léegi nag li mu wax moo di ñi nga xam ne dañ leen recruter par demuñu foofu, nañ leen dàq, nañ leen licencier directement. Loolee la yëkkati kàddu ni ki démb, am réaction bu yu bëree bëri yoo xam ne génn na si ordre des médecins ak ñi nga xamante ne bi ñoo di syndicalistes yi. Mballo Dia Thiam buñ ko déggee ni muy waxee léegi, dëgg la naam mu ne koo xamante ne bi jël nañu la nga war a liggéey, liggéeyoo, li war si daan si yow war naa am. Waaye moom ni mu jàngatee moo di dàq du solution. Dàq du solution, maanaam nee na Sénégal ñu ngi am presque lu toll si 17 million doomi aadama. Ñi nga xam ne ñoo di ay médecins matuñu 5000 ñoo xam ne ñoom ñoo war a faj mboolem askan wi yëpp. Bu fekkee da ngaa am lu mel noonu pare di génnaat di dàqe, mën naa am déficit amaat si li nga xam ne moo di wàllum faj gi ak faju gi. Li nga xam te ne bi wax na ko moo di li nga xam ne mooy jafe-jafe yi ñaari si raison yi moo di dañuy équiper li nga xam ne moo di plateau médical bu Ndakaaru ba mu am jumtukaay yi war yëpp, te boo demee si raison yi du demee noonu, du am même norme yi ngir mu répondre ngir fajkat yi mën a dem foofu liggéey ni mu waree. Moo tax ñaare ñu si ëpp dañuy daal di tàmm toog Ndakaaru. Mën naa am li nga xam ne moom la ñu duppee ay weccet yu sew yuy jógee si beneen mbir mu ñu mën a liggéey bu bokkut ak service public bi, fi lay gën a duune seen poste. Loole nag du mën a nekk lay kese ngir ñu mën a toog ne du ñu dem, ndax yaakaar naa médecin ak ki nga xam te ne bi moo di àttekat ak ñoom ñëpp dañu bi ñu amee seen lijaasa dañoo taxaw waat ne dañuy war a liggéeyal askan wi. Dañoo war a liggéeyal askan wi. Kon fu ñu leen yóbbu ngir liggéeyal askan wi, ndax jàngalekat yi kat ñaari dañ leen yóbbu si bërëb yoo xam ne ay abri provisoire moo fay nekk, du ñu am courant, du ñu am ndox, te dañuy fay nab nabi ba am fa li nga xam ne moo di seenam njàngale mu ñoŋ. Kon ñi nga xam te ne bi ñoo di fajkat, dëggal naam, ndax faj meneen mbir la, dafa laaj ay jumtukaay yoo xam te ne bi moom la ñu war a faje. Bu ñu leen yóbbee si bërëb yooyee tamit war nañoo def ay jéego yu ni mel ba ñoom ku leen ñëw fekk leen foofu dina xam ne ñii kat laaj nañu jàppale, dañ leen war a jàppale, jox leen jumtukaay yi war. Waaye bu fekkee dañ laa yóbbu foofee nga ne doo fa dem, ndax boo fa demee doo fa gis sa bopp si wàllum koom-koom, toog Ndakaaru la gënal, du nekk loo xam te ne bi lu baax la. Kon li nga xam ne moo di conscience professionnelle dañ koy woote foofu si wàllum li nga xam ne moo di faj gi. Beneen pàcc bi moo di gouvernement bi tamit, ndax teg Li nga xam ne moo di plateau médical bi ay la yëwén dañ ko war a xoolaat. Ay jéego am na si naam, ndax am na ay hôpital yu mag yoo xam ne inauguré nañ ko de niveau 3, de niveau 4, yoo xam ne am na ci réewum Sénégal, nga xamante ni bi njiitu réew mi def na ci jéego, waaye des na bu baax a baax, njaw ngi des na xambin ba léegi. Ñi nga xamante ni bi ñoo di fajkat yi, bu ñu leen yóbbee si yenn gox yi, bu fekkee ne demuñu si li nga xam ne moo di chef lieu de département bi wala district sanitaire bu mag ba, duñu am benn jumtukaay boo xam ne moo la ñuy faje nit ña. Da ngay dem si ay bërëb yoo xam ne soxna yi bu ñuy mucc ba léegi si ay saret lañ leen di teg di leen yóbbu. Da ngay dem si ay bërëb yoo xamante ni bii nit mën na faa siburu, siburu ray ko. Da ngay dem si ay bërëb yoo xamante ni bii ba léegi nit mën na faa am jàngoro ju ndaw joo xam ne war nañ ko mën a taxawu, duñ ko mën a taxawu ndax amuñu jumtukaay wuñ ko taxawu ba mu faatu. Kon yooyu nag tamit war nañ ñoo jàppale ñi nga xamante ni bi ñoo nekk si région yi. Su ko defee ñoom dinañu mën a toog, waaye bu ñu toogee am liggéey bi nga xam ne moom lañu fa war a liggéey dëgg. Bëri na ñoo xam ne dañ leen yóbbu foofee, dinañu bëgg a toog, waaye bu ñu yeggee mën naa am sax ni ko Mbaalo yu Caam waxee, mën nañoo toog 2 weer, 3 weer du ñu liggéey dara, ndax képp koo xam ne feebar nga, say mbokk ñooy xool nu ñu jëlee fa nga feebare yóbbu la si bërëb yu mag yi ngir faju ji, ndax amuñu jumtukaay. Loolee lañu indi woon tey li nga xam ne moo di li xew tey, muy ñaari pàcc yoo xam ne war nañ cee taxawu, ndax wér-gu-yaram kat, Boubacar, mooy nit.
Ah, bëggoon a laaj rek, lan moo tax médecin yi bëgguñoo dem ci région yi? Lan moo tax jàngalekat yi bëgguñoo dem ci région yi? Lan moo tax sax yenn pharmaciens yi bëgguñoo dem ubbi ci région yi? Lan moo am ci région yi ba bëgguñu fa dem? Yaa imam, noo ko jàngatee li nga xam ne moom moo di xew tey? Jàngalekat yi bëgguñu fa, même journalistes yi. Je m'en rappelle, feu Sidy Lamine Niasse dafa affecté woon Bougane Gueye Dany Mbar Ndar, mu bañ. Mu affecté Antoine Diouf Ndiaganiao, mu bañ. Mu affecté Alassane Samba Diop Fouta, mu bañ. Lan moo tax gaañ ñi bëgguñoo dem ci région yi, yaa imam?
Jërëjëf Boubacar Diallo ci laaj bi nga xamante ni laaj nga ko, di gërëm bu baax ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh si thème bi li xew tey. Je pense que Boubacar, li xew tey bokk na ci li Serigne Cheikh wax ni mooy le fait que région yi peut-être am une en tout cas benn xoolin bu xaw a wuutee ak li leen jàppee. Mais Boubacar, nan dem côté macro, li nga wax micro rek, mais Sénégal gi ñu nekk, ñi fi am moyen dëgg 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 duñu fajoo Sénégal, Dakar gi. Donc logique bi nga xamante ni ki am ay ndomba tànk nekk Dakar gi bu feebaree dem Europe, même logique boobu la ki nekk région yi bu feebaree ñëw Dakar. C'est que ki naan la aussi na gars yi dem ci région yi, moom it na fajoo Dakar. Donc même logique la, logique bi koy yóbbu maanaam Europe moo yóbbu ki maanaam dëkk réew, maanaam dëkk taax. Donc kon affaire bi gën na saa nit ki fi muy fajoo mooy fi dal xelam. Nit ki moo tax ci boo xoolee ci wàllu médecine dafa am loo xamante dañ ko bàyyi ak docteur yi. Danaan la docteur bi, nit ki nga xamante moo ko war a tim di ko faj, foog mu nangoo mu faj ko pare. Maanaam kenn du forcer, maanaam kenn du wax malade bi par force diw moo lay faj. Il faut que malade bi d'accord ni diw moom war a faj. Donc loolu principe la. Maintenant politique bi, politique état war na gën a yaatu ba condition yi nga xamante ne moo nekk maanaam tugal am Dakar ba ñoom duñu génn, parce que gis nga Boubacar Diallo, ñu bare génn nañu àdduna ci corona bi. Du corona moo leen faat, dañu wax ni seen ay rendez-vous yu nu manqué à l'extérieur moo leen faat, des rendez-vous manqués. Kon ñoom seen logique créé wuñu condition fajoo Dakar ba bi ñu tëjee mënuñu gis seen médecins yi, seen dossiers yi ñu bloqué, ñu toog un an demuñu seen médecins yi, daal di génn àdduna. Ñu bëre loolu Sénégal génn nañ ay chiffres yu bëre, ñu bëre génn nañ àdduna, nekkul corona moo leen faat, mais ñàkk ormal li nga xamante mooy seen ay rendez-vous. Mais ñaata yoon ay nit nekk ci région yi aussi li leen faat moom mooy di la déplacer, da nga nekk ci saret, n'est-ce pas, diggante saret bi li mu war dox kilomètre ak fi nga xamante ni moo doon fekkonte ni am na benn centre bu nekk ci à côté, nga dox dem fa, yemul ak nga nekk ci saret bi. Kon conditions yi ñoo réglé wul, Boubacar Diallo. Donc nit ñi dañuy xool li dal seen xel. Donc pour man dafa am mesure d'accompagnement. L'état bu ne na maanaam bu na affecté médecins yi. Déjà Sénégal xam na ne médecins yi doyuñu. Tey jii médecins yëpp bu ñu demoon seen poste ñu manqué. Instant situation bi da ngay gis koo xam ne da ngay dem ci benn clinique nga wala hôpital ngay dem, nga ñëw ñun la ah amuñu, amoo rendez-vous wala dans 3 mois la rendez-vous la. Le même médecin ou bien le même en tout cas spécialiste, il te dit si tu veux demain tu viens sama clinique ma faj la.
Évidemment.
Parce que
Dellu si waatal foofu, dellu si waatal.
Dama ne la da ngay dem ci benn hôpital bu nu xam nga ñëw pour faju, ñun la rendez-vous bi dans 3 mois la. Le même médecin il te dit soo bëggee suba nga ñëw sama clinique ma faj la. Mooy lan? Boo amee moyen. Kon ki nga xamante ne am na moyen ba génn réew mi dem tugal faju yi, Ki am moyen nekk ci région yi tamit day ñëw Dakar faju ji. Li Cheikh wax, day am benn màgget bu feebar nekk dëkk ba, doomam ba nekk Europe moo koy jox paas mu ñëw Dakar faju, parce que Dakar la wóolu.
Mais imam, médecin yi, la question c'est médecin yi lan moo tax bëgguñoo dem à l'intérieur du pays?
Dafa am ñaari problème. Le premier problème mooy créer wuñu condition pour médecin bi nekk ci région yi sentir boppam ni muy nekkee Dakar.
Maanaam le plateau médical.
Amu fa, xamuñ dara bu
Matériel bi mu soxla yépp amul Tambacounda wala Ziguinchor wala Thiès.
Mais amu fa, Boubacar Diallo, da ngay Mais ñaata ay hôpitaux nañuy inauguré ko ba ñëpp gis ko, su suba sa boo fa ñëwee doo faju.
Dakar rek la loolu yëpp am.
La fa ñëwoon yëpp dañ ko teg foofu pour filmer, pour caméra yi, après jeex na. Mais médecin boobu du liggéey. Mais am na koo xamante ne leneen la, c'est au-delà. Am na koo xamante ne moom ay xarmat moo tax mun dem ci région yi. Yaa ngi naan jàngale bi, am na koo xamante ne peut-être bu demee ci région yi, mais gis naa koo xamante ne ci région la gis boppam. Dafa benn région la dem créer école privée am, il a beaucoup d'argent maintenant parce que créer xam na ni fii am na un besoin. Mais ki nga xamante ne moom pour moom Dakar la lépp nekk, voilà. Donc pour man état am na droit, parce que boo fekkente ne da nga nekk fonctionnaire de l'état, loolu ci kayit la et maanaam fonctionnaire de l'état, état moo koy orienté wala moo koy affecté.
Suivant ses besoins.
Waaw.
État yi, état besoin yi mu am, dafa am besoin de gynécologue fële ca Tambacounda, am besoin de gynécologue à Ziguinchor, am besoin de gynécologue à Thiès.
Très bien.
D'accord, am ay besoin. Léegi mu am sept gynécologue, mu bàyyi quatre yi Dakar, trois yi mu yóbbu leen ci région yooyu.
Mais xam nga lan mooy le problème? Le gynécologue boo ko forcé ni que soit nga dem Tamba wala ma dàq la, dana la dàq ma, mu créé clinique Dakar di travail.
Mu dem ci Mu dem dans le privé, il travaille.
Voilà. Donc mu ça loo xam ne dafa rak, maanaam lu manqué, da nga ciy def prudence. Maanaam médecine Sénégal nekk médecin, ñoom gis nga Boubacar Diallo, 8 ans minimum après. Donc médecin produit bu rare la. Ñooñu comme dañu rare, nan créer toutes les conditions nécessaires ba ñoom ñi am envie dem ci région yi. Mais tant que mi ngi demee nii, da nga leen di dàq, après ñu ne d'accord, dàq ñu, après ñu créer clinique, donc tu règles pas ton problème.
Et tu crées encore un autre besoin de gynécologue ou de médecin ou de spécialiste en tel ou dans tel, en tel, en tel. Beneen problème ngay créer.
Mais loolu moo tax mu am ay faux médecins yu dul jeex. Ñaata faux médecins ñoo am ci corona bi? On a lu bëri génn corona bi, koo xamante ni fu mu la testé nga négatif, fu mu la testé nga négatif, dem ba problème bu commencé génn. Lan moo ko wane moom mooy quand le besoin est là, ñëpp ci mën a nekk. Da ngay def faux médecin, faux journaliste, faux. Pourquoi? Parce que ña ca waroon liggéey, comme ñoom joxuñu leen seen ak wala ba fa na war nekk newuñu fa, ñëpp dangale ko Dakar. Mais voilà, sauf qui peut.
De si boole faux imam, jàpp nañ tam ay faux imam yu bari.
Fan la amee loolu?
Faux imam.
Waaw.
Yu baree bari jàpp nañ.
Comme fan?
Ah, wax nañ ko ci kii, ci fait divers yi.
Non, faux imam mënul am.
Non, am ñëw ne imam la, fekk du imam, di ñaanalaateeg yëpp.
Non, faux oustaz la, pas Waaw.
faux oustaz. Faux imam.
Parce que imam beneen mbir la, peut-être faux oustaz.
Yaa Sala Bigué, noo ko jàngatee?
Waaw, am na solo trop, mais xam nga Boubacar, man dama jaaxle. Sénégal, boo dee xool sous région bi tey, médecins yi nekk Maroc, fan la ñu génnee?
Université Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wala Dantec. Pourquoi ñoom bu ñu demee seen dëkk yi, ñu mettre leen dans les bonnes conditions, ba ku fi feebare fii da nga naan naa dem Maroc faju ji? Exemple rek laa jël. Problème bi du question ay médecin. Ñun suñuy médecin mën nañu faj tubarkàlla, mais plateau médical bu baax mooy suñu problème.
Matériel bi ñu soxla yëpp moo newul ci région yi.
Matériel bi Ñun problème boobu la ñu am. Mais nag dàq du solution. Lu doyul noo koy wàññee? Nañu créer ay, nañ wut solution. Solution mooy lan? Nañu fexe ba plateau médical bi am Dakar, am Matam, am Tamba, am Ziguinchor, am feneen, am feneen.
Du yomb de.
Réew àdduna nag foo gis am na ñoo xam ne ñoom dañoo bëgg lu yomb. Am na ñoo xam climat Dakar bii rek tax na bëgg ñoo dem Tambacounda. Am na ñoo xam ne comme ni ko imam Pouy waxee, liggéey ci région yi sax wala ci àll bi moo leen gënal nekk Ndakaaru, parce que xam ne ni bu nu fa demee, non seulement seen liggéey mën nañ ci jaamu Yàlla, parce que bul fàtte nag métier médecine jaamu Yàlla bu mag ngi ci. Mame Abdou Aziz Dabakh danaan wax ni su delluwaatoon nekk ndaw, métier bi muy taamu mooy métier médecine, parce que métier la moo xam ni Yàlla moo lay fayal boppam. Parce que Boubacar, ki nga xam ne dafa ñëw indi jàngoroom, Yàlla may la sa xel màcc ci métier moomu, nga mën ko, nga bindal ko ordonnance, mu jël garab googu naan ko wér ci kattanu sunu borom, Yàlla sunu borom di la ci bindal tiyaaba. Mais nag loolu kan moo ko mën? Condition yooyu pour mu daje, loolu état moo ko mën. Moo tax dàq bi du solution. Xam la mooy solution bi? Nañu fexe ba médecin bi ñuy yóbbu Ndakaaru, la muy fekk plateau médical am bu baax, Bu ñu jëlee Boubacar Diallo muy docteur, muy ophtalmologue wala muy lu mënti doon, na dem fekk plateau bu mel noonu Matam, nga xam ni boobaa moom du am lay. Léegi nag su fekkee dañu leen bu ngeen demee ku ci demul ñu dàq la, man bu ñu ma affecté damay dem, mais su ma demee foofu damay dénoncer. Su ma nee ñëw naa kat mais fi fekk ma fi dara, ma dénoncer. Ba bu ëllëgee bu ñu ma dàqee dinaa ni man dem naa kat, ndaxte li ma sama liggéey sant li def naa ko, waaye conditions yi dajewul foofu. Ba bu ëllëgee man kenn du ma mën a sanctionner, kenn du ma mën a teg toor. Mais li am solo daal, wat gaal ak yëgoo. Réew mi dañu war di waxtaan, di diisoo, ñu bañ di demee ak xol, bañ di demee ak fugg, bañ di demee aussi ak li moo ma neex wala far bokk ma ak yow parti wala bokkuñu jëmukaay, li nga wax du ma ciy xëpp kaani wala yow neexuloo ma. Nanu bàyyi loolu. Sénégalais yëpp, nous sommes tous même pied d'égalité. Kon ku nekk na nga jàpp ni fa nga nekk sa liggéey da nga ci war a jaamu Yàlla. Boubacar, liggéey bi ñuy def sax jiital ci Yàlla suñu borom, parce que man bëgg naa dërëm bi nga may fay bu weer deewee su ma ko joxee sama njaboot bu ñu ko lekkee mu lew. Mais ñu bëree ngi liggéey bu weer deewee ñu koy jënd ordonnance, liggéey bu lewul moo koy joxe. Liggéey da ngay sàmm sa ngor, sàmm ci sa ngar mi, sàmm ci sa diine, ba nga xam ne ki lay liggéeyal du la mën a dut baaraam. Médecins yi nga xam ne nag ñoom dañu nekk ci état bi, état jël leen, nanu xam ni dañoo nekk ci seen service, comme ni militaire bi nga xam ne tey moom lañ yóbbu Casamance mu nekk ca Balia, kooku volontaire boobu mu def ni man damay liggéeyal sama réew, na xam ne médecin bi loolu moo ko war.
Ndax moom dafa prêter serment sax.
Dafa prêter serment. Kon nag ku ci nekk na nga xam sa liggéey, nga xam ne boo waatee ni lii kat dinaa ci nekk ba lu ma ci fekk fekk ma ci, waaye ki la fa yóbbu it na la góor na la dimbali ba nga xam ne la nga fa war a fekk di nga ko fa fekk. Waaye ñu yóbbu la foo xam ni fekkoo fa dara loo xam ne mën nga ci liggéey, sa métier sax sa xarañte du feeñ. Dañ naan docteur fi nekk da xamul dara, fekk xam na dara, dafa amul jumtukaay yu mën a faje nit ñi. Je crois daal bu nu waxtaanee juboo, réew mi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, dara lu ñaaw xaju fi, dàq du solution. Ñi nga xam ne tamit nag dañoo bëggul dem, nañu xool lan moo tax bëggul dem. Bu dee da ngaa mel ni saale bi gën a bëgg lu yomb, climat Dakar bi neex ci yow, bëggoo dem, ah boobaa lu la ci fekk rek nga xam yaa ko yóbbu sa bopp.
Mais Alaaji Sala Bigué, pour lan militaire bi dem ñuy tirer ay bal mu nekk sous les balles mu mën a dee, kii ñu ne ko kaay faj, ah te moom ñëwul.
Déggoo, xam nga ki nga xam ne tey militaire bi la di sénégalais.
Lu ko médecin bi gënee?
Lan la ko médecin bi gënee? Lan la ko journaliste bi gënee? Lan la ko jàngalekat bi gënee? Lan la ko keneen gënee? Ku ci nekk, Boubacar, réew mi bâtiment la, ku nekk da ngay jël sa brique teg, na nga fexe bu sa brique toj bu mu dëng. Jàppal ni réew mi bâtiment la rek, ku nekk na jël brique am teg, ku nekk boo tegee sa brique mu jub, je crois bâtiment bi bu taxawee dina rafet. Na ñëpp xam ne liggéey bi réew mi la ñuy liggéeyal, te ku ci nekk sa liggéey war nga cee mën a góorgóorlu bu ëllëgee buñ lay takkal médaille ñu ne ah wax dëgg Yàlla kii moom mérito na lii ñu koy defal. Waaye ñu yóbbu la ci dëkk tamit nga jël plateau médical ba jaay ci suuf, jaay piqûre yi, jaay comprimé, jaay coton ak alcool ba ak bande ba, dëgg-dëgg ñu ni la ko accidenté amoo loo ko faje te ne naan dara amu fi, lu xew yow.
Dégg naa dëgg. Yaay booy, ah yow foo dëkk ci région yi?
Man.
Ah.
Xam nga ni bu ma jaaree Touba damay jaar Mbar, jaar Gelongal, dem Guinguinéo doog a dem.
Guinguinéo nga dëkk?
Waaw.
Waa Guinguinéo lépp matee na fa?
Ah, dara matewu fa. El Hadj, gis nga li ñuy jooy mooy mbiru santé bi. Gis nga Guinguinéo boo fa demee seen santé bi, seen médical ba noonu la mel. Te gis nga nit ki nee naa leen El Hadj, te gis nga ñii ci bopp réew mi bu ñuy xëccoo fu àll gën a sore dañ fay dem, fu tali rang-rang gën a sore dañ fay dem, waaye buñ demee ba falu luñ la diggoon fàtte nañ ko. Foofa nga dem te ba ngay ut dem nga fa, boo demee ba falu gestu leen parce que la nga leen diggoon fàtte nga fa. Te ñett ñi dañ ko war a fonk ci réew mi te dañ leen a desal gannaaw. Toujours dama koy wax, éducation, santé, sécurité. Hélas, naka laa mën a juddoo Ndakaaru, yoroo Ndakaaru, jàng ba yore sama këyit, nga dem sànni ma ca àll ba te gestu woo ma. Pourtant Ndakaaru ga ma jógee dama faa am famille ñu yaakaar ma, dama am ndey am baay. Toujours jàngalekat yi ñu ngi gëstu di dox doxu ñaxtu parce que fi ñu leen war a teg teguñu leen fa. Xoolal bal yi nga yónni militaire mu dem ca àll bee rayante, benn ñu rey ko fa wala mu am déception boo xamante ne ci xare la ko amee. Bu ñëwee fii ak fameem kenn fonk ko, kenn respecté wu ko, yëgatuñ ñi sax yónni woon nañ leen ba loolu am ci. Xoolal ñi nga xamante ne élage li ma wax jàngalekat yi noonu, da ngay xoolal yow sa doom, da ngay am ñaari doom ci kër gi. Suba goo xëyee pour nga yendoog ñoom sax da nga dem di ko sànni wala ngay xuloo moom wala acca toogal. Mais xoolal ñu jël 50 xale.
Yow ñu jox la ko nga war a dugal éducation ci ñoom. Yow waroo stressé, yow waroo am problème, yow war nañ laa lijjanti ndax sa poche ba nut, parce que da ngaa yor njaboot. Sa xol bu naqaree x da nga dugal mën a dugal xale éducation ci ñoom. Sa poche bu bënnee x te wàccoo dara ca kër ga, sa xol neexul, x éducation da nga ko mën a dugal ci xale yi. Kon gis nga ñett ñii nañ leen fonk ci réew mi ndax ñoo yore réew mi, El Hadj.
Macha Allah, jërëjëf soxna Awa Jili. Ñu tëj ak noo ko jàngate.
Waaw Boubacar, comme ni ko ñëpp waxee rek daanaka, mais man damay ñëw fi nga xamante ni mooy secteur boo mënti jël. Yaakaar naa ni booy liggéeyloo nit da nga koy teg ci condition yu baax, rawatina ak médecine dafa sensible. Na gouvernement bi teg médecins yi ci condition yu baax, waaye médecins yi itam nañu dawal yërmande. Tey bu ñu duggoon ci problème bi ba mu xuus, nga xool ñi nga xamante ne ni tey ñoom ñooy feebar di dem hôpital, jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom la ñuy dund, jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom moo am ci hôpitaux yi. Da ngay dem bëgg def dara, ñu ne la lii dafa panne wala fii lii dafa yàqu. Donc il est temps que ñu daal di bàyyiwaat xel ñi nga xamante ni ñoom ñooy médecins yi, ndax liggéey bu noble la. Sale Bigué mi ngi koy wax tout à l'heure, médecin moo nekk liggéey boo xamante ne nii jaamu Yàlla la. Donc nañu dellusiwaat seen xel te dimbali itam ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci dëkk yi. Man na nguma ngeewul laa dëkk. Ah, bari na par exemple da ngay gis ay benn vidéo yoo xamante ne nii nit ñi, jigéen ju ëmb ba toll ci mucc, ci ay sareet lañ koy dugal. Donc yaakaar naa ni fii ñu toll fii Sénégal, il est temps que nag loolu daal di fiy dañ, waaye médecins yi nañu gën a dawalaat yërmande te xam ne li ñuy def suñu borom lañ koy defal.
Macha Allah, di gërëm imam, di gërëm bu baax a baax Alaaji Sall Bigué, di gërëm Cheikh Sall, di gërëm soxna Awa Jili ak Billy Borso Ba. Loolu moo doon le sujet d'actualité bi. Ñu daal di jàll léegi nag ci Tartila, ñu daal di dugg ci njàngum alxuraan gi, daal di dellu siwaat léegi léegi.